Bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax Xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
nga jéggalante.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Père, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Nga nekk manageru Reug Reug. Suba ñu jëm ci bis bu rëy, Sa Thiès Reug Reug, nan nga ko gisee en tant que analyste? Da ngay analyser ko, noo gisee combat bi Sa Thiès?
Xanaa ñaan dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin, di ñaan Yàlla làmb ju ñu def ci fair play ak jàmm, di ñaan Yàlla tamit ñu ñëw ci jàmm ak salaam, ma bëree Yàlla may ma ndam lu sedd guy, loolu rek laay ñaan.
Mais Père Pala, dégg nañ ñu ne Reug Reug poids bi mu jël, polémique yi bari na, ñi ne poids bi mu jël baaxul, est-ce que am na ñu ko doon tàgg? Mais nan nga gisee ci poids?
Li ma la mën a wax, suba yàggul, suba yàggul.
Nga wax ni.
Suba yàggatul, foofu rek laa mën a yem.
Lan lañ mën a gis?
Suba yàggul.
Lan lañ mën a gis, Père Pala?
Suba yàggatul.
Loo wax ni combat bi dina gaaw wala dina yéex?
Ah.
Combat bi dina gaaw wala dina yéex?
Ba suba ak jàmm rek.
Prib dip wala?
Ba suba ak jàmm rek.
Ah, Père Pala, loo wax?
Suba daal, ba suba rek, waaw.
Jantal père, le président des.
Waa kii kan la, Jinne?
Président des managers.
Waay Jinne.
Yaa fi de. Dégg naa la. Jëlal ma lii, yan bu diis la. Baru Kanjal ak Tafa Kanji. Yan bu diis la. Aca yan bu diis. Père, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Sa Thiès Reug Reug.
Combat bu am solo. Combat bu rëy. Combat boo xam ni kenn ku nekk am na loo xam ne soo ko négligé ci sa morom perte sa combat. Su Sa Thiès foogee ni Reug Reug amul doole bu mu ko mën a manipuler, nax na boppam. Reug Reug aussi su waxee ni Sa Thiès bu bëree ci samay flanc mënuma daan, nax na boppam. Waaye nag combat bi ñu ngi tàggalikoo ci xeex la ñuy tàggalikoo.
Xeex la ñuy tàggalikoo.
Ci xeex la ñuy tàggalikoo.
Dóor mu daanu mën naa am ci.
Dóor mu daanu mën na ci am, mën nañ la tamit déstabiliser la ci ay coups yoo xamante ne mën na yàq sa combat. Suba daal xeex bi foofu la ñuy tàggalikoo ci xeex.
Lan moo ci ëpp avantage?
Ah.
Avantage.
Non, avantage bi moom du ma ko wax, mais suba daal li ma la wax lool ngay gis, di nga gis ni que ci xeex la ñuy tàggalikoo, mais bëri bi moom dañ koy séddoo.
Aca PABC, maa ngi lay ziar. PABC, maa ngi lay ziar.
Mais maa lay nuyu Fatima, borom Kelle, sama xaritu xol.
Dafa leer.
Loolu dafa leer, dafa très clair.
Nan nga gisee Sa Thiès Reug Reug?
Waaw, Sa Thiès Reug Reug combat la bu neex. Ñaari jeune la yoo xamante ne ñoom ñaar ñëpp doo si xool kenn ne parewul, pare nen. Combat boo xam ne la dama leen yërëm ñoom ñaar ñëpp. Combat la boo xamante ne ku si daan dina la yóbbu fu sori. Man nag amateur laa, ni ma ñëwee tey seetaan journée amateur yi, noonu laay seetaan see suba. Waaye nag sama anniversaire la, ku may waxal xam na boppam, waaw.
Sama anniversaire la.
Kon ñaar ñekk am na ko ci Ñi ngay waxal.
Nga ne? Bu ma ñooñu de, maa ngi gërëm Nabou Dash. Nabou Dash.
Gis naa ko témoignage.
Maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm Go Faye sama doomu ndey, di wax ni combat suba bi maa ngi siy invité Go Faye, di si invité Nabou Dash, ñu ñëw seetaan si, ndax làmb ju rëy lay doon. Ku si daanu nag, ah, dina metti trop sa carrière après, parce que foog nga rampe waat.
Yaa wóor.
Yaa wóor.
Ani combat yi?
Mais temps yi da nga am tee sax.
Ani combat yi?
Combat yi ñu ngi si kawam, si kanam rek. Dañ nekkoon si ay bagage, waaye yaa ma gën a xam léegi léegi rek. Bul dagg dara nag na lépp.
Nga sañse dafa.
Mais yow it Go Faye moo fi jaar, Saliou Modou Lo moo jaar si daal yi jëlal.
Tuuti rafet na de, jox ma yi.
Modou Lo la, Modou Lo.
Xarañ moo jaar.
Go Faye moo jaar si yére bi.
Ah, xarañ jaar ci suuf.
Waaw, jaajëf.
Maa lay fay.
Sa Thiès Reug Reug.
Ah.
Sa Thiès Reug Reug.
Que le maire gagne.
Mais nan nga gisee ñoom ñaar?
Ay champion lañ, ñu ngi entraîné, ku ci nekk yaa ngi sa ruq, ànd nga ak say mbokk. Am naa yaakaar ne suba dina am lamb ju neex, amateur dund ko incha allah.
Noo gisee seen état physique?
Waa, liggéey na ñoom ñaar ñëpp. Sa Thiès liggéey na, Reug Reug liggéey na. Maanaam kenn du si sumee ko ñoom ñaar, say mbokk jeppi la.
Mën nañoo xaar prix dip.
Waa, lu ne mën na cee am, lamb la. Mën naa yàgg, mën naa gaaw. Door mu daanu mën na cee am, wër nomba mën na cee am, yéenu door suuf mën na cee am. Lamb daal lu nekk mbër mën na koo daane sa morom.
Su gaawee kan la arrangé?
Ñoom ñaar ñëpp.
Bu amee xeex?
Ñoom ñaar ñëpp. Ñoom ñaar ñëpp la arrangé. Bu gaawee arrangé na leen ñoom ñaar yëpp. Bu amee xeex arrangé na leen ñoom ñaar yëpp. Bu yéexee arrangé na leen ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, loolu dëgg la moom. Yow sama rakk nga, maa ngi lay ziar di la tatagal, da jox sa wàccuwaay.
Nan nga gisee combat suba bi, Sa Thiès Reug Reug?
Waaw, Sa Thiès Reug Reug rek combat la boo xam ni li gars yi wax 50-50 la. Maanaam ni ma koy tuddee ak ni ma koy mën a waxee mooy képp ku ci juum da ngay daanu, ndax combat la boo xam ni kenn ku ci ne say mbokk pare nañ combat bi, te kenn ku ci ne moom ci boppam pare na combat bi. Sa Thiès nag bu ma daan may mooma ndox du bàyyi yoonam, ndox du bàyyi yoonam, day ñëw lam daan bëre loolu lay bëre, mais bu ci wàññee virgule du baax ci moom, parce que kee bëre bu yeex moo ko arrangé, kii bëre bu gaaw moo ko arrangé. Combat bu doy waar la daal, Fatma.
Du combat bu neex suba incha allah.
Non Fatma, fii suba non Fatma di nga gis combat bu doy waar, wóor na Yàlla, barke Rasulaay.
Maa ngi lay ziar doom day.
Mais Fatma, namu naa la.
Maa la raw, li nga sañ.
Mais Fatma, li nga sañ lu mu doon? Fatma, li lan la yow it nag?
Mais li nga sañ.
Cey sama rakk ji. Man xoolal Ama Dia, dama laa war a far kii rek benn yoon. Ma am ko ma la jox. Bu ma la joxee rek ma paas la Mor Mbaye.
Sa Thiès Reug Reug.
Waaw, man nag non violence laay woote. Parce que combat la boo xam ne combat du siècle la, ci amateur yi dañ koy xaar. Xam nga fan laay woo supporters yi? Nan ànd ak yar ak teggin, ànd ak dal. Ndax le promoteur dafa débloqué ay centaine de millions. Ngir lan? Ngir bégal la jeunesse. Nan ci demee ak expérience, waaye nañ ci demee ak discipline, nañ ci demee ak yar ak teggin. Que le meilleur gagne, rakki jàmbur.
Kontaan naa ci.
Duma ko weesu. Jërëjëf.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko ni ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer. Soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax yor naa xaalis fekk boo fekk xaalis. Tël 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 ni.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.